Asalaamaaleykum mbokku ami internet yu Univers Info ak Bprod Média. Avant tout dañuy wax que baal leen ñu ak ci weeru koor bi nga xamante ni ci la ñu dugg ni ki tey. Waaw, di leen jaajëfalaat bu baax, di leen ñaanal aussi, di leen remercier, ndax yéen ñi nga xamante yéen ñuy topp ci suñuy plateforme, amel nañ leen njukkal goo xamante ni am na tàmbali waaye amul fu mu yem. Donc comme li ñu wax ci weeru koor rek, shahru Ramadan, yàlla nañu Yàlla nangul lépp loo xamante ni nar nañu ko ci jaamu Yàlla, mais aussi yàlla nañu Yàlla gën a booleeg yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci biir Promédia ak Univers Info. Ñu leen di wan ay image yoo xamante ni lépp actualité lay doon, mais lépp day nekk li nga xamante ni ay image yu rafet ak ci ay kaddu yu leer loo xamante ni dafay am ci jamono ji nga xamante ni moom lañ leen koy wane. Tey nag bu ngeen gisee lii, xam ni koor gi ñëw na. Tey bu ngeen gisee lii, xam ni Baye Fall yi tàmbali nañ. Tey bu ngeen gisee lii, xam ni jullit yi tàmbali nañ. Donte sax am na ñenn ñoo xamante ni bokkuñu ci li nga xamante ni moom mooy kër bokkuñu religion comme ñi nga xamante ni ñoom ñooy chrétiens yi. Gis ngeen ni tey ñu ngi fii ci Grand Yoff zone 7B, ñëw war leen couvrir li nga xamante ni moom mooy premier ndogu bi nga xamante ni jullit yi war nañu ko amal, ndax du ma ne Baye Fall yi rek, jullit yi. Waaw, am na ci ay jullit, am na ci ay chrétien, am na ci ay tijaan, am na ci ay layen, am na ci ay ñaseen. Mu nekk loo xamante ni lu rafet la, loo xamante ni ku ko gis dina ko apprécier. Kon dañuy dugg taataan waxtaanu gars yi nga xamante ni ñoom ni ñuy waxee ci li nga xamante ni moom mooy préparation ndog bi ak lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci amal, incha Allah. Kon teewlu leen rek, ñu dugg ci biir waxtaan ak gars yi. Fall si, nuyu nañ la.
Waaye siraar nañ leen.
Mën nañ xam tur bi?
Man la Maam Fallou.
Maam Fallou, borom Ndindi.
Borom Ndindi, waaw, moom lañ koy wax de.
Mais ñu ngi noo gisee préparation ndogu yi nga xam gars yi ñu ngi koy def?
Préparation yi, ah, lii de dafay waar woo nga xam ne dañ ko fay fekk, dafa yàgg daal. Te ñun Grand Yoff lii rek lañ xam. Waaw, dafay waar woo nga xam dafa yàgg lool. Waaw, te ñun dañ ko nampee ci sunuy mag daal. Waaw, koor gi nag moom Yàlla rek lañ ciy liggéeyal. Waaw, ci barki Sëñ Tuubaa, ndax jaayante moom ku ne xam na ne Baye Fall yee ko indi. Waaw, te ñun ñëpp ay Baye Fall lañ bëgg a doon. Moo tax ñu ciy jaayante ni di ci liggéeyal Yàlla ngir mu yërëm ñu, yërëm tamit sunuy mbokk. Ndax dafa yaatu, liggéey la woo xam ne ñëpp ko bokk. Moo tax dañuy jaayante di ci def nag lu ñu am ak lu ñu amul, lu ñu mën ak lu ñu mënul, te Yàlla rek tax de. Waaw kese.
Waaw, parce que lii ku koy def xam nañ ni Baye Fall la, parce que yombul nga liggéey waar ba ngoon war a mën a ñëw dallu xaar li nga xamante ni moom mooy ndogu bi, nga ñëw nekk ci terrain bi, ñëw préparer li nga xam moom mooy ndogu yi nga xamante ni ñi nga xamante ni dañuy door a wàcc te heure dog war leen fekk ci yoon bi, ñoom ñu berne leen li nga xamante ni moom mooy premier dog bi. Tey loolu mu noonu rafet loo xamante ni bu fekkoon am nga message booy jàllale comme ñi nga xam ne ñoom ñooy bonne volonté yi wala boog autorité yi, comme ni ñu ci mën a jàppee, lan nga leen di wax?
Ah, li daal liñ ciy wax daal mooy xanaa ñu jéem cee gën a taxaw rek pour liggéeyal Yàlla, ndax lii moom lépp lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, lépp lu ci waay def it Yàlla nga ko defal. Jaayante la woo nga xamante si nii ku koy def ku ne rek walaa ngaa dee suñu borom dina la ci fay. Waaw, jaayante la fii moom comme ni la ko Sekk waxee rek, gars yi fii ñëpp ay taalibe lañ de. Waaw, gars yi yaatu na lool, ñun ñëpp ay ndongo daara lañ, xàmmewuñ kii, xàmmewuñ kii, amuñu xàjj ak seen. Képp tamit koo nga xam ne Yàlla rek moo tax moo la tax a jóg, moom woo nañ la fi daal. Képp koo nga xam ne nag leneen moo la tax a jóg lu lu liggéeyal Yàlla, ñun moom dañuy ñaan Yàlla sax musal ñu ba ñun bu ñu gisante ak yow. Waaw, ndax lii dafa yàgg daal. Boo xoolee neuvième année baa ngi nii, dafa yàgg lool. Waaw, dafa yàgg. Gars yi nag ñoom ñu ngi nii, soldaar yi dañuy jaayante rek te Yàlla rek tax. Lu ñu am nag def ci. Képp koo xam tamit am na yéene def ci it, mën nga ko cee def. Waaw, ndax café gi moom defe naa ne lépp lu ci waay def rek Yàlla nga ko defal, loolu moom ñëpp ko xam moom. Xanaa di ci ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfeex goo xamante si nii dina kawe suñu njort lool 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 lool, ba fii ak nege ni déwén taxaw di màjjal sax mën naa bañ a am daal. Waaw, nga xam ne góor Yàlla yi dañ ko mën a jaayante, te ci waaru Yàlla la tamit yaakaar nañ ko ci. Waaw, bëgguñu loolu, suñu borom defal ñu ci tawfeex ak wér ak wér la. Waaw, defal ñu jàmm gu yaatu ci Sénégal fii yëpp, partout dans le monde.
Waaw, mu doon lu rafet loo xam wax nga ko, mooy 9 ans boobu ba tey yéen ngi koy jaayante di ko amal. Tey ñu gis fi ñoo loo xamante ni donte dina am na sax mi ngi commencé bëri, mais comme ñi nga xamante ni jullit lañ, ñi chrétien lañ, ñu ñëw jàpp ci li nga xamante ni moom mooy wàccaayu café gi, dog bi, doo xamee ki may jullit wala boog ki may café. Tey bu fekkoon mën nga ñu wax ci loolu, tey la nga ñuy wax?
Ah, ñoom ñun ñëpp dañoo bëgg lu baax rek. Ndax boo tey jii boo demoon Paaleen, tey jii boo demoon Paaleen di nga fa fekk chrétien bi, di nga fa fekk keneen ak keneen ak keneen. Pour man waaru Yàlla amul chrétien beeg jullit beeg kii bi amu ko. Ndax liggéeyal Yàlla moom boo xoolee liggéey la moo xamante ni ñun ñëpp ko bokk. Amul jullit bi, amul musulman, amul kenn. Ndax ku ci nekk la ngay liggéey rek, loolu ngay fekk ci biir bàmmeel. Waaw, pour man ay musulman ay kii loolu amul sax ci waar bi. Ñun soldaar Sëriñ Tuubaa yi ñun jàngaluñ ñu loolu sax. Waaw, doomu aadama bi daal moo ñu ñor. Tant que ñëw nga ak taalibe rek dañuy dund ak yow ak taalibe. Waaye bu dee leneen lu dul taalibe moom mooy li ma la doon wax sànq rek, mooy li ma la doon wax sànq. Yàlla nañu Yàlla musal ba duñ ko sax gis. Waaw, taalibe daal lañ ciy sàkku.
Ak yërmande Yàlla gu yaatu goo xam ne ñëpp lay dal ci Sénégal. Waaw, ñun loolu lañ ci sàkku daal.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, fii la buujoo ba yaaram.
Jaajëf.
Dundal yow.
Jëwriñ, nuyu nañ la.
Waaw, ñu lay fay, di ziar bu baax.
Nañ xam tur bi.
Moustapha Lo la.
Moustapha.
Moustapha Lo, Moustapha Lo la.
Tafa Lo. Tafa Lo, ñu gis la nga nekk ci café gi. Yow yaa yor wàllum dute bi.
Waaw, dute moom maa ko yor moom depuis, waaw, dem mu ngi def 4 ans quoi, maa ngi yor dute bi moom. Waaw, maa ko géré quoi.
Mais bu ñu xamoon yéen organisation bi nan ngeen koy waajalee, maanaam bu koor gi jeexee si ngeen koy waaj wala boog koor gi bu ñëwee rek si ngeen koy jaayante?
Non, ñun dëgg amuñu comme continuer, ñun moom daal dañuy ñëw rek jël. Waaw, lu ñu fekk moom mu ngi, waaw, lu ñu bàyyi woon daaw moom la ñuy jëlaat rek. Waaw, dañuy ñëw rek continuer ko. Waaw, bu Yàlla baaxee nag moom mu nice, waaw.
Mais tey yéen li bu ñu mënoon xam ba xam yéen a koy jaayante wala boog dafay am ñu ciy jàpp wala boog waa koñ bi ñoo ciy jàpp, nu muy demee?
Non, léeg-léeg suñuy dooley poche da ciy ñëw, mais tamit waaw, jaamu Yàlla yi dañ ciy jàpp quoi, ba ci meeru koñ ak paayu koñ yi ñëpp dañ ciy jàpp, yenn waaw député ak peut kii yëpp ñëpp a ciy jàpp. Waaw, homme politique yi ñëpp ñu jàpp, waaw, ñëpp a ciy jàpp. Bilaay.
Léegi ren nan nga gisee li nga xamante ni moom mooy diggante kooru jullit yi ak ñi nga xamante ni moom mooy chrétiens yi bokk ci même mois bi fi ñu toll nii? Parce que tamit ñi nga xam ñoom ñooy chrétiens yi, ñoom ñi ngi seen weeru koor. Tey ñu gis ci ñoo xamante ni am na ay chrétiens yoo xam ñi ngi ñëw jàpp ci café gi nga xamante ni moom la jullit yi di def. Nan nga gisee acte boobu?
Loolu nice la quoi, ndax daaw tamit noonu la fa demee woon, comme lu daaw bi rek moo ñëwaat bu ren bi. Waaw, dañuy ñaan Yàlla muy tolloo lépp quoi, na ñëpp di tolloo, musulman beeg chrétien bi ñëpp benn lañ. Waaw, amul xàjj ak seen, ñun ñëpp a for fii nii. Fii boo xoolee njaago yi ëpp di musulman yi. Waaw, mooy loolu moo tax yaa ma gën a na Yàlla def lu gën rek. Waaw, ñaan Yàlla xam nga mu gën a, waaw, mu gën a yaatu. Noonu la fa demee nag, waaw.
Tey bu fekkoon am nga message booy jàllale à ce que comme bonne volonté yi wala bokk waa koñ bi ñu si ñëw jàpp si, parce que tamit du yomb, waaw, gars yi di ko jaayante donte lépp du mate sax, waaw, mais comme li ñuy wax rek, lu waay am lu waay mën. Tey bu fekkoon am nga message booy jàllale pour ñu ñëw jàpp si, lan nga leen di wax?
Man homme politique yi laay waxal quoi, ñu ñëw jàppale jeunes yi quoi. Jeunes yi sonn nañ trop, ñëpp a ngi siy jàpp. Waaw, li yombul quoi. Waaw, nit ki woor suba ba ngoon nga jàppale ko, xam nga, jox ko mu lekk mu naan, nice, bilaay walaay. Mais nañ ñaan Yàlla rek homme politique yi xam nga ñu ñëw jàppaat si bu baax a baax a baax. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan quoi, homme politique yi nañ si ñëw jàpp rek. Waaw, li moom loo jàpp moom ah sa bopp nga ko defaral quoi, bilaay walaay. Waaw, yaa ma gën a xam sama doomu ndey.
Waaw, yow Jepe mooy déggal Ba Diallo mooy borom café gi.
Fall, nuyu nañ la.
Waaw, delloo siyaare. Jaa ngeen jëf waay.
Mën nañ xam tur?
Gaynde Bambey. Waaw, man la Seck Ndaanaan.
Seck Ndaanaan. Waaw, Seck Ndaanaan, noo gisee organisation bi Baye Fall def?
Organisation bi comme dab rek, chaque année comme nañ ko daan defee rek noonu lañ koy defee waat. Yaa ma gën a xam. Ñun waaw, yaa ma gën a xam, teral gars yi ñëpp ndogu lekk ba suur moo ñu tax a jóg. Leneen nag taxu ñoo jóg. Gars yi ñëpp ndogu, catholique woo, musulman woo, lépp lañ ci yemale, ñun ñëpp ndogu. Yaa ma gën a xam.
Waaw, da nga wax lu am solo mooy catholique, musulman. Ñu gis ci ñoo xamante ne ay catholique lañ, teewul ñu ngi ciy café gi di jaayante, doo xàmmee kii mooy jullit bi wala kii mooy chrétien bi. Tey loolu ñu mën a wax ci loolu?
Loolu noonu dama la ci wax rek mooy fii mooy Grand Yoff, fii université la. Catholique woo, musulman woo, ñëpp a ngi ci biir, ñooy jaxasoo, on est en famille. Fii amul kii lii la, kii lii la, ñun ñëpp famille lañ. Yaa ma gën a xam. Boo xoolee sax goxu njaago lañ nekk, boo ne Grand da nga naan goxu njaago, mais man jullit laa, mais ñu bëri dañ may jaawale njaago. Ah, yaa ngi comprendre? Mais man ay mbokk njaago laa am, ay mbokk joolaa lépp, mais nice. Catholique ak musulman lépp benn la, nice.
Tey bu fekkoon am nga message booy jàllale pour ñi nga xamante ni bonne volonté yi wala bokk waa koñ bi ñoo ñëw jàpp ci li nga xam ne moom mooy café gi, parce que yombul, gars yi di ko jaayante fukki dërëm, juróom, lu waay am lu waay mën, tey lan lay doon?
Mais waa koñ bi ak waa gox bi, gars yi jàpp si rek ki joxe gars yi bi ñu rombee si café yi, xeebu ñu yéemuñ di joxe 25 wala 50, luñ am nañ koy joxe si café yi. Du pour ñun. Non, non, bu nekkoon du pour ñun la de, dañuy toog suñu kër yi ndogu, am na lépp, mais tooguñ suñu kër yi, dañ ko bàyyi ñëw si mbedd mi pour jàppale jaamu Yàlla yoo xam ne amuluñ xewloo. Di ko màjjaal nag, di màjjaal ñëpp, ñëpp la ñuy màjjaal, ñëpp jàpp si. Lu waaye am laala boo rombee beneen café muy ëppi nag borom son ak seen la feneen ak feneen, jàpp si gars yi xewlu gaan, parce que gars yi dañuy woor ba ngoon gaan, gars yi ñoo si mun jàpp te doole tolloowul, jàpp leen si.
Jaajëf.
Nice.
Fekk leen tey fii ngeen nekk ci préparation ndogu yi. Ñu bëggoon xam préparation yi na ngeen ko doon waaj.
Waaw, comme dab rek, comme yi passé rek, góor jàpp si góor rek. Waaw, gars yi moom ay Baye Fall dañuy jàpp si waat nice, muy rafet bi laay walaay. Bi mooy neuvième édition si ren boobu léegi gars yi jàpp ñu ne ñun ñëpp ñoo si ànd boobu léegi muy rafet nice.
Édition rek ko dégg xam ne du démb, yàgg na, mais loolu dafa doon Genre association wala boog yéen da ngeen di toog, yéen Baye Fall yi, xawar ni ngeen jóg commencé?
Noonu la demee, dañuy xam ne koor gi ñëw na rek, ñu jóg, góor jàpp si góor, yow wala xaaruñu kenn si lenn. Waaw, lu waaye am waaye ñu jàppante suñu biir ñu waaw.
Leen kenn ci lenn, maanaam yéen seen poche lay génnee wala boog da ngeen di laajaale ñenn ñi nga xam ay bonne volonté lañu ñëw jàpp ci wala?
Waaw, ku ñëw waaye ku si jàpp tamit mooy loolu, nice. Mais wax dëgg Yàlla moo xaar ñu kenn si lenn, ñoo yëkkati suñuy doole doo si def te Yàlla tax, waaw.
Tey bu fekkoon am nga loo xamante ne bëgg nga ko jàllale ci demee mais donte sax lépp mënul mate, mais bu fekkoon tey bëgg nga jàllale message boo xamante ni ku ci bëgg a jàppale, waaw.
Waaw, ku bëgg jàpp rek nga jàpp si gars yi, ñooy woo ñëpp ku si ñëw jàpp te Yàlla rek a tax te seen du woo si leneen. Waaw, nga ñëw jàpp si. Waaw, góor jàpp si góor, weeru koor la rek, bu jeexee jeex na, ku ne da ngay nekk si.
Jaajëf.
Waaw, ñun tam ñoo lay jaajëfal bu baax a baax, seen liggéey rafet na, gars yi kontaan nañ si yéen gars yi. Bilaay am nañ jàmm.